والنور رسول الله عند ربي كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا سنت بشري مكاتب التسور أحمدنا ميسرا لما زر ساعة القرآن ونبي ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب. ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد. كرامتي يا كوني عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله صلى عليه وكفى در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء. بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله. هاجر قصائد قلوب جند لي بسرى مقفى وبسرى أورك الإين. هاجر قصائد قلوب جند لي بسرى مقفى وبسرى أورك الإين. أنا والرود والبيان لي سلبت ولبيان أربتي كتاب من المدور وبه في تتقرنان. إذا كتبت إيت الأرس الباغي والذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيف لاي سيدنا نور رسول الله الذي عبد الله عبد الله خائد الخلق لاي للإله سيدنا محمد والآل وزبي في الآل والمال. وجل بجاه المنتقى آياتا رعاية القرآن في الآيات. وجل مداد فوق كل ماء بركة كمطر السماء. وجل كتابتي ككل مرسلي يا من وابتلي أجور رسلي فيما جرى بيني وبين من كبر قبل وكنت لي بمخجل النبر. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد مجد خصميا. وجل بجاه المنتخبات رعاية القرآن في الآيات.
Gërëm na la lool, ndax nee na bu dugal itam ni nga ko jàppe, ni nga ko def, def ko sa taalibe, waaye def ko ne sa doom, def ko ne sa lépp. Loo bëgg wax rek mu daal ne Abdou Lahad, man mi xam naa ci dara, danga ma woon ne mu ne ma ne Abdou Lahad nangam ak nangam. Waaw, kon Abdou Lahad dafa yéeme, kon nag kenn mënu ci dara. Kon nag loolu nee na bëgg na ci lool. Daf ne daa am loo xam ne mënu su koo wax ndax mbégte mu ci am. Mu ne ma nag ma jottali sëriñ bi sama kat di mbégte, xamal ne ko visite bii daal, visite bu ne ñëw na fi, waaye bu ma dàqale ni bii gisaguma ko. Kon nag ma ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi lool ci wéral la lool ci barke Cheikh Modou Fadal. Mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéey ndoog moom nag te fakka sëluñ ko, ndax lii boo ko gisee xam ne mbooloo mi liggéey ak moom ñoo am fa volonté, te kenn ku ne daa jàpp ne sëñ Touba nga liggéeyal, kenn ku nekk da ngaa jàpp ne yaa nga Touba ak Xelkom, kenn ku ne yaa nga jàpp ne yaa nga Touba Bogo, kenn ku nekk da ngaa jàpp ne ba ñum njëkk ña daan liggéey sëriñ su mag yi fañ ñëwoon fa lañ ñëw ñi nekk. Moo tax kenn amu ci léegi xaal ma seet amul dara. Moom itam Yàlla def ko muy liggéeyandoo ñu mu war a liggéeyandoo, mi ngi def ci baatin, waaye itam li mu war warloog ñoom mi ngi leen ko jox ba mu mat sëkk. Ba ne kenn ku ci nekk itam, kenn ku nekk xam nga fi nga féete ci moom, kenn ku nekk liggéey bi da nga ko def muy sa toolub àllarba. Kon nag loolu bu ñëwee fi nee na war naa mën a sant kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ay xaritam lañ, ay taalibeem lañ, ay liggéeyandoom lañ, ca ñoo ko fi ñoom ñëpp. Kenn neen xamal daal mi ngi lay seereel ne daal ñu ngi ko jàppale ci liggéey bi, ndax bu doon moom rek liggéey bi lii nga gis du mel nii, waaye ñoom ñi ñoo taxaw futteeku jaayante ak Serigne Touba ba liggéey bu mel nii. Bari na yeneen bâtiment yi fi ne de, waaye bâtiment yi fi ñu toll, bâtiment bi laaxatkat yi fi ñu toll, yeneen bâtiment tolloo guñ fi, te loolu ndimbalu Serigne Touba la. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaan nga ñaanal lii ñii ba liñ bëgg lépp ñu man ko.
Kon buñ toogee ba Yàlla dogal Sëriñ Abdou Lahad Mbacké sos daara ji muy dox ba agsi ci Sëñ Muntaxa, mu tàmbali ko di ko liggéey, Yàlla dogal nga dellu si fii fekke loolu. Te man de li ma mën a seere ci yow te xam ko, Mooy daal lañ la def loo woon mooy alxuraan, moom nga gëm, moom nga doyloo. Ndax kenn mësulaa dégg Italie, kenn mësulaa dégg Amérique, kenn mësulaa dégg France. Te yaakaar naa ne demoon nañ ba yaakaar ne ku fa demut waroo tekki. Mais da nga gëm sa maam, gëm li mu def, xam ni lépp a ngi Touba, lépp a ngi Sénégal. Nga toog Sénégal, nangu woo dem fenn ba fii mu toll, kenn mun laa dégg fenn lu may Sénégal. Ba sëñ Fallu fekkal la fi boppam, defal la lim la defal. Ndax nag ñoom képp ku leen doyloo, bàyyee leen seen bopp, ñu defal li ñu la war a defal. Ku làmbatu ji feneen mën nga caa sonn te doo gis la nga war a gis. Yow nag yaakaar naa ne ci li ma xam te gis ko, sa bàyyi la jëkk a woon aw yoon rek nga xam ko, gëm ko. Ndax fii nu bokkoon di nekk ci pantre bii, fi kër Soxna May gii, na nga fa nekkoon, nun ñëpp fekk nañ ko. Muñ nga nga fa nekk woon, na nga fa tooge woon, te teewut mboolem nun ñi fi nekkoon ay tut tànk, bu bëccëgee, bu ngoonee, lépp loo am lu mu tuuti tuuti, da nga ko def ay café wala nga togg ko, dina ko jox ñu di ko lekk. Loola nun noo ko mën a seere. Ci jafe-jafe yu métti nag ca yooyu jamono. Nga jóge fa ba nga demee Ndakaaru, nit ñi dem Amérique, di dem France, di dem Italie, da ngaa doyloo sa baay, doyloo sa maam, toog Sénégal ba lii mu la defal mu fekk la fi. Moo la topp ba agsi fii. Ñun daal gëm nañu ne tey sëñ Fallou toog fii. Gëm nañu ne sëñ Tuubaa moo toog fii. Ndax la nga gëmoon ci sa baay, gëm ko ci sa maam, loola moo la topp. Ñii dox bari na ci ñun fekke wuñu, xamuñu. Waaye ñun ñi xamoon xam nañ ne daal lañ la def loo woon def nga ko. Ba nga war a jàng alxuraan, dugal na daara, jàngi nga alxuraan. Yàlla dogal na toog naa fii di dégg ñuy wax ne Mbàkke Mbàkke yi nekk yu sëñ Tuubaa di seen maam, sëñ Abdou Karim a ci dàq bind. Te loolu ñu bari fekke nañ ko, gis nañu ko. Mbindam moom jàpp naa ne fii mu ne am na kaamil yi bu ko génne woon, ku mu ko teg ci sa loxo da nga am milliard. Boo koy mool di ko jaay di am milliard. Ndax kaamil sëñ Fallu lu ne am nañ ko ci. Waaye mën naa waat ne moom mi bind na kaamil yoo xam ne bu ko génne woon tey joxe ko, jox ku mu ko jox rek, sa adduna dana defaru.
Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal xalif général mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Di ñaanal Serigne Sidi Abdou Lahad ak yow mi ngeen yàgg fi lool te wér. Di du ma mën a wax tey ndax mbégte mu rëy, waaye daal di ñaan Sëñ Tuubaa, di ko ñaan képp ku dib taalibe nga ñaanal Sëñ Abdou Karim mu yàgg fi te wér. Ndax sama baay day waxoon na Serigne Abdou Lahad ne ko sëñ bi, mu ne ko nit koo gis day boppam ma ko bàyyi ci mbir, bëgg sama bopp ma taxa na dann ne la ngay sëñ Tuubaa, ma ne la dann te ngir sama bëgg sama bopp a tax ma def la ko, ndax damaa wóor ne mënal ngeen ma lu ma ci sama bopp lu ma munut, moo tax ma di ko def. Loolu nag firnde nga ci. Man daal ni nga ma jàppe, di def ma doom, def ma taalibe, def ma xarit, te sab xarit sax matuma ko, waaye doom gi ak taalibe gi daal toll na ci man noo xam ne am na mënuma koo xayma. Di la ci sant, di la yëgal ne it sa xarit ba di sa xalifa bi muy Serigne Sidi sant na la cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yemukaay. Ndax kon man xam naa bu baax sa digg ak moom. Loolu nag soo Yàlla dogalee nga ñëw fii tey ci liggéey bii nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, Serigne Mountakha yëkkati ko teg ko ci sama loxo ma di ko liggéey, nga ñëw di seet si ko. Man sant gën na maa sant Yàlla sunu Borom, ndax gëm naa ne Sëñ Tuubaa ñëw na, gëm naa ne Sëñ Tuubaa nangul na ma. Ndax fu ma la lu ma la séen rek xam naa ne sëñ bi nangu na ko. Defe naa ne wax naa la ko daaw jeeg ci kër ga, nee naa la sëñ bi am na loo xam ne du waxu rajo, waaye yaa gëm naa ne loo dugg rek Sëñ Tuubaa nangu na ko. Maanaam loolu moom xam naa ko. Ndax nag yoon wi moom duñ ci ay mag, waaye duñ ci gan, duñ ci gone, ndax buñ ci gone yi doomi mag lañ. Kon nag mbir nag wallax njaan nag war naa lu mu xamadi xamadi dana xam li ci ndaali. Te ñun wallax njaani yoon wi lañ, ndax yàgg nañ ci. Ndax suñ maam la woon ak Sëñ Tuubaa, suñ baay la woon ak seen waajur ya, ba ci ñun ñi ak yéen. Waaye daal ñoo ngi lay ñaanal ci darajey Serigne Touba, yal na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër. Le ngërëmal Sëñ Tuubaa moom am nga ko ba noppi, ndax taalibe yëpp daa képp ku di murit rek te bëgg lu baax rek, bëgg na Sëñ Abdou Karim, gëm na ko, mi ngi koy ñaanal. Donc te ñaani yaakaar yi murit yooyu nag, maanaam ñëpp ñu gàcc ko ci Sëñ Tuubaa ngir suñ borom musal la, te suñ borom moom lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg defal na ko ko, kon yaa defal na la loolu. Ñu Yàlla jërëjëf, sant daal mënta.
Ñëw gi ma ñëw fi, bég naa ci lu ñu toll wala lu ko ëpp. Maa ngi koy tàmbalee ci dama wax ne sëñ Modou Moustapha bi muy taxawal jumaa ji, xam nga ni jumaay Tuubaa ji ni mu toll, Te booba Tuuba ay kër yu néew fi ne, te kër yi fi newoon nag néew sax ay kër yi ñax rek la. Loolu ku ko xool taxawal fi jumaa ju mel nii, xam nga ne xam nga li ñëw ci kanam. Jumaa ji fi mu nekk nii, li dëkk bi rëy rëy rëy, lu ñu toll bu ñëwoon it jumaa ji mën a nekk seen jumaa. Jumaa ji doy ko. Fi mu ne gis nga Tuuba ni mu rëy, waaye jumaa ji da koo doy ba des. Loolu moom la Sëñ Abdou Lahad def. Sëñ Abdou Lahad, bibliothèque bi mu tax daaray kaamil jee mu def ca penku jumaa ja, ci këram la ko tàmbalee woon. Muy ab néeg, mu wut ay machine def fa, yóbbu fa ay gaay, ay xale yu ndaw yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, tey taalibe piir, muy ñoom Xaadim Ka ak ñoom ak ñooñu. Muy dem ba xajatu fa, mu yóbbu ko def ko daaray kaamil yi. Xam nga kooku xamoon na ne ba muy def néeg ba, xamoon na ne da loolu muy liggéey ci daara ju mel ne rek la jëm, te moo ca xaj, ca la xaj. Loole mooy dox ba mu taxawal fii. Xam nga ne lii Sëñ Abdou Lahad bi mu koy taxawal booba yaatuwaay bi doy na waar, yéeme na, kenn xamul lu mu doon. Waaye booba xam na fi mu jëm moom. Ndeke booba ki ko war a liggéey mu ngi ñëw, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Liggéey bi nag yéeme na. Bâtiment yi nga ma doon wan léegi muy juróom benn bâtiment, benn bi rek, benn ci juróom benn bâtiment yi rek doy na kiimaan, doy na sëkk ci yéemu. Waaye li ci gën a doy waar mooy Sëñ Abdou Lahad sos fii, nu dem ba waxtu wi nga koy yeggale, Sëñ Abdou Lahad yor liggéey bi. Xam nga loolu mbir la. Lu mat a seetlu la. Waaw. Moo tax Abdou Lahad Ka, man ma fonkal ko sama bopp. Ba ma ko jëkkee gis, dama ne man Abdou Lahad bi ma koy dégg, damaa defoon ne boo ko gisee nit ku xaw a doon saa somaan lay doon. Doon murit boo xam ne bii day kii lool, du daanaka ak taalibeem du kii. Waaye ma gis ko, ndeke moom murit saadix la. Loolu laa ko wax bi ma ko njëkkee gis. Waaw. Man damaa defoon dafa bokk ci ñu, day bokk ci ñooñu nga xam ne ay boroomi doole la ñuy doon, Yàlla jox leen tur ci yoon wi, ñu di ko wane saa bu nekk, di ko feeñal. Waaye bi ma ko gisee, xawma woon ne nii mu mel noonu lay mel, xawma ko woon, yaakaaruma ko woon sax. Dégg nga, loola booba nga ma saf ba léegi.
Alhamdulilah.
Dégg nga, Yàlla boole la ak Alaaji Njaay mi nga xam ne moom itam yoon wi da koo ñor, Sëñ Fallu ñor ko lool. Mu di ci dox doxin bu rafet.
Alhamdulilah.
Ba ñi nga xam ne dañoo bokk ci Sëriñ Fallu ak yoon wi yëpp naw ko, wóolu ko, bëgg ko, mu ñëw nekk ak yow. Fu ñu la tudde rek mu seere, wala sax fu ñuy waxtaane, te moom faaw mu tudd la fa balaa jeexal di wax ci yow say taxawaay. Waaye lu wàññi ne ko Alaaji sëñ Bàyyi laa de, loolu xam nañ ko ci moom. Waaw. Alaaji mi, Saaliwu mi, loolu yoon woowu muy wax ci Lomé, booba soxna May mooma bëggoon a yóbbu Gabon. May galas. Fekk na boobu dem Gabon yombul, jamono yooyu, visa yi ak yooyu dugg fa daal yombul. Mu ne ma nag da ngay jaar ci yoonu suuf it, boo demee ba Cameroun nga toog fa tuuti, ñu toppatool la say kayit, bu ko dee nga mën a dugg. Ci laa jaare noonu ba njaar Lomé fekk ko fa. Waaye bi ma demee ba Cameroun, Yàlla dogal, Sun rak yooyu soxna may di rakkam mu yóbbu woon ko fa mu wàcc liggéey mu dellu si. Looloo ma wàññi ba àgguma Gabon. Waaye ñoom dañoo doy waar. Ndax Sëñ Abdou Lahad bi may dem te boobu man maa ngi dem Gabon, waaye boobu it dem Gabon daanaka kii yu ma rek ay waxam ma fa yóbbu rek, waaye itte woowu ma ko woon. Waaye bi ma demee ba kii ba Burkina Faso laata du guddi rek gént gi Sëñ Abdou Lahad boobu mooy xalifa bi. Ci laa xam ne xalif général de Mouride lu ñuy gàccoo la, lu ñuy yor la. Mu mel ni dafa nekk ci miir bi nii, ne ci biir, dafa mel dafa nekk ci biir miir bi moom Sëñ Abdou Lahad ak kaala yooyu mu noonu mel rek. Ne ma foo jëm? Ma ne ko man kay xaw ma ko. Ma ne ma wàññikul. Loolu rek la ma wax. Ma xëy sama yaram yëpp dee ci gént gi, ndax la ma gis xam naa ne gént la, waaye gént gu làmboo mbir la. Mu rëy sama yaram yëpp. Ma xëy am na ngóotu fa noonu, ma yónni ko ndawal gu bari mu dem jëndal ma ko, ma xiiwlu ci jox leen ko. Yàlla dogal mu mel ni daal dafa li woon li sama yaram doon yëg dafa wàcc. Ma décidé, ndax bi ma Sëñ Abdou Lahad waxee loolu décidé woon naa wàññi ko ci suba gi, waaye bi ma defee noonu ma décidé waat dem. Ca guddi sëñ Fallu ñëw ak sëñ mag bi taxaw fi sëñ Abdou Lahad taxawoon. Sëñ Fallu ne ma foo jëm? Ma ne ko man damay dem rek. Ma ne wàññi ko, waaye fi nga jëm danga fay wuti li nga bàyyi gannaaw ko ëpp. Loolu ma wax. Sëñ mag bi ne ko bàyyi ko rek, bu jógee fii di jàll du àgg fi mu jëm, wàññi ko rek lay def. Waaye bu yegg fam soxla, bu fa yeggee du àgg, bu fa bëggee dem du yegg. Sëñ bi daal woon na ma fii belal ma ni ma bind lu kaamil ba ma waxee li may wax, ba ma génn bay dem ba toll ci bunt bi, mu woowaat ma ma ñëw, mu ne ma fexeel ba mu doy waar de, nu mu doyee waar rek da nga doyee noonu waar. Waaw, moo tax ma ne Xaadim, yow loo wax rek danañ ko gëm, ndax ceeb bi ak diw gi ak dugub ji yaa ko daan yóbbu. Oto Xaadim foo ko mës a séen rek yóbbu na ceeb wala mu yóbbu wala mu di ko jël di jël yi ngir yóbbu ko. Loolu rek moo doon liggéey moom, dégg nga. Kon daal liggéey bi di dox di dox ba agsi ci loxo ki nga xam ne nag moo ko war a yeggale. Yàlla nañ ko fekkee. Te mu sotti ni mu ko bëggee. Muy Cheikh Mamadou Mountakha. Te yaakaar nañ ne dana sotti de, ndax Sëñ Tuubaa koy jàppale. Li ma waxoon ci sëñ Ebo rek, dama ne woon sëñ Ebo, nun waa kër sëñ Fallu ay sikkim lan rek, geestu nu yóbbaale. Sëñ Ebo mooy geestu, nun ay sikkim lan, sëñ Ebooy geestu. Bu geesoo rek sikkim moom bu geesoo rek yóbbaale ñëw ñe sikkim ya. Loolu mooy dox ba léegi. Barki dem rek ñëw na sama kër ndeysaan, bég loolu ànd ak sëñ Murtala ak rakam yooyu benn sëñ Yabi bu ñoom it ñuy bég lool. Loolu nu di ko sant Yàlla. Ñu ngi ñaan daal liggéey bi yàlla na sotteeg jàmm ci sa loxo bàyyi laat ak yeneen ak yeneen yu yokku. Yàlla na ko Yàlla def. Bég nañ bu baax daal ci teewaay bi. Jërë ngeen jëf. Gaa ñi nga xam ne ñoom nga wax ne ñoo lay jàppale it, bég nañ ci ñoom. Da nga wax léegi kàddu gu am solo ci sa waajur la, xaw ma sa maam nga wax. Koo xam ne kii dafa waxoon sëñ bi ne ko li ma bëggal sama bopp, xam naa ne li nga ma bëggal a ko ëpp. Moo tax ma ñëw jàpp ci yow. Waaye ñi itam luñ mën a def ak luñ bëgg-bëgg ak lu ne ci seen xel, li leen sëñ bi bëggal te mënal leen ko, Bëggaluñ ko seen bëgg-bëgg mënta yegg foofa. Ndax bëgg-bëgg dafa am, dafa yaatu, dafa am ay ruq. Yàlla li mu def ci bëgg-bëgg dafa rëy. Dafay def ci jaam bi mu bëgg rek fi pas-pasam toll ak yéeneem. Waaye ci bëgg ga dafa am ay ruq yoo xam ne yi ay ruq yu naqaree xam la, yoo xam ne yii nag sëñ bi moo leen koy ruqantil, boole koog li ngeen bëgg ak li ngeen yéene, Yàlla defal leen ko incha Allah. Jërë ngeen jëf.
على الذي ساتني تويدا لك وبرسولك الويدا.